Nekkul ak ñii. Nekkul ak man, nekkul ak yow, nekkul ak keneen. Dañu war a nekk ay nit yu responsable, jéem a xool nan la ñuy def pour seen leader mën a bokk ci élection yi. Ay diversion, ay kii may na kii nii, kii wax na lii, lan la leen mën a apporter? Qu'est-ce que ça peut apporter à Ousmane Sonko? Lan? Kii génn Pastef, lan la mën a andi Ousmane Sonko? Yow nga dugg Pastef, lan la mën a andi Ousmane Sonko? Xam nga, il faut ñu bàyyi ay querelle de bas étage yoo xam ne di wax lu concret, loo xam ne au moins bu ñu ko waxee nit ñi respecté leen. Problème mu Amadou Ba, problème mu Awoush Kitty, problème mu keneen ak keneen, am na ñoo xam dañuy xëy suba ba ngoon pour live, pour lan? Ut lu ñu def seen poche, ci Ousmane Sonko lañ ko yaakaar. Yow ñu bare ngi fii am xaalis, da nga foog ne yow lan liggéey. Dañuy toog naan Sonko la ñu bëgg, patriote yu dof yi nga xam ne seen bopp yi dara nekku ci. Nekk naan kii dafa bëgg Sonko, jël la ñu amoon nag la ñu amoon yëpp jox bëgg dem boo Njaay. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, lan la daan wax Ousmane Sonko? Ana wax bu ñaaw bu mu mënu wax Ousmane Sonko? Taxaw di jaay ay parfum wam. Ay nit di ko woo, di ko wéef nankaan ay da nga bëgg Ousmane Sonko. Il faut ñu jéem a defaraat seen entourage, raxas. Xool ñi mën a andil Ousmane Sonko dara. Xam nga nit doo utal sa bopp noonu. Parce que am na ñoo xam ne amuñu xëy, amuñu compte, amuñu liggéey, amuñu wàcc. Yow au moins bu weer bi deewee dañ lay fay xaalis, nga jël ci loolu nga xam ne barkeel na, faj sa soxla, faj soxla ñeneen ak ñeneen. Mais am na ñoo xam suba ba ngoon, xam nga fu ñu ko wékk? Facebook, TikTok, Instagram.
Taxaw di saaga rek.
Taxaw di saaga. Léegi loolu lan la mën a andi Ousmane Sonko? Tey bu doon bu fekkoon ne kenn dafa taxaw daal ne ah man kat diw may na ma lii parce que kii dafa tax Ousmane Sonko génn ci kaso bi. Dafa tey coow li am na. Yaa ngi seen communiqué bi nga xam ne moom moo jóge ci avocat yi. Loolu la nit ñi waroon xool ne ah Sonko mi dafa feebar de, mi ngi delluwaat fee, fiche parrainage am jotagu ko de. Nan lañu mën a def, nan lañu mën a xool ban procédure la ñu mën a entamer? Ah, est-ce que ñu ngi toog di xaar Ousmane Sonko kan lay wax ñu bokk, ñu jublu ci l'essentiel. Xam nga boo waxee focus, le mot focus dafa rëy.
Oui.
Ni mu gàttee noonu dafa rëy, am loo xam tam loolu la laaj. Tey da ngay gis ku taxaw fee live, fenkat bu ci mel ne Akhenaton boo am kanam googu fi la toog live wax ci nit ñu saaga. Taxaw saaga sëriñ, ñu daal ne ku ànd ak Ousmane Sonko day saaga, te Ousmane Sonko saagawul.
Oui.
Gisoo jabaram taxaw ci internet bi saaga. Gisoo ay garde corps saaga, gisoo doomam saaga, gisoo Abbas Fall saaga, gisoo ay Birame Souleye Diop toog saaga. Donc keneen ku bëgg buzz sax wala nga bëgg nit ñi wax ci yow, il va falloir que nga wax ci Ousmane Sonko pour mën a am loo xam moom ngay dundee. Loolu la ñuy dagg teg ko nee jéem a focus ci seen 2024 bi, xool nu Ousmane Sonko di jotee fiche parrainage am, xool nu Ousmane Sonko di bokk élection yi bu dee day bokk. Mais am na yenn wax yoo xam ne wax dëgg Yàlla mënu leen apporter dara, mënu apporter Sénégal yi dara, mënu tax ceeb bi wàññeeku, mënu tax courant bi ñuy sàcc wàññeeku, mënu tax leen wàññeeku. Il faut ñu xool li ñu war a waxtaane ak li ñu war a waxtaane. Parce que di may nit importance bu mu amul tamit dañ ko war a bàyyi.
Amul solo de.
Amul solo.
Amul solo. Alors bu ñu jógee ci loolu ñu jàll ci leneen, dem ci ki nga xamante ni moom mooy Oumy. Oumy di suñu rakk jooju nga xamante ni dëkk fële ca Pikine, di sëy ki nga xamante ni mooy Boss comédien. Alors ñoom ñaar di ñi doon ànd di def ay vidéo ba Yàlla boole seeni xol ñu ànd def mariage. Mariage bi nag ba mu amee ba léegi coow li nag bari na ci prothèse bi nga xamante ni Oumy daf ko soxla woon. Bon, xëy na Oumy indi na ci ay leeral, mais Albourakh, information boobu lan nga ñu ciy wax le temps ñuy déglu li nga xamante ni moom mooy Oumy?
Nañ ñu déglu Oumy.
Ñu déglu version bon pour ñu nit yi xam lan moo tax Oumy di wax. Dafa am ñu koy accuser ni Boss dafay liggéey ci kawam. Boss dafay yalwaan ci kawam, di ñaan ay ku nekk mu koy ñaan ak yooyu. Oumy dafa mel ne dafay démentir loolu. Donc waa ñu com bu baaxee ñu dem déglu ki nga xamante ni moom mooy Oumy, ñëwaat léegi-léegi ci plateau bi.
Soo gisee sax ma génn di wax, naruma ko woon, parce que man wax dëgg fa Yàlla xamuma yi. Mais man affaire bi lu ma jaaxal mooy démb femme bi démb ba ñuy wax ba muy waxtaan ak Boss, affaire yi haut-parleur la, maa ngi toog, Boss a ngi toog, ñu waxtaan wax wax bu rafet. Man tam mu wax ma xam nga ne ma jàppal sa jëkkër, sa jëkkër ku baax la ak yooyu noonu, bañ ne ok yooyu noonu. Mais ñu xëy, man affaire yi daf ma jaaxal, mu xëy rek vocal Boss ne ko yow ku lii nga, ku lus nga, ku lii nga. Man xaw ma wax jëpp man nu mu demee, man affaire yi jaaxal na ndax man xaw ma yi. Boss sax affaire yi da koo jaaxal ndax moom dafa nekkoon
sa jëkkër ku baax la ak yooyu noonu, bañ ne ok yooyu noonu. Mais ñu xëy, man affaire yi daf ma jaaxal, mu xëy rek vocal Boss ne ko yow ku lii nga, ku lus nga, ku lii nga. Man xaw ma wax jëpp man bu mu demee, man affaire yi jaaxal na ndax man xaw ma yi. Boss sax affaire yi da koo jaaxal ndax moom dafa nekkoon jëkkër ku baax la ak yooyu noonu, bañ ne Ok yooyu noonu.
sa Man.
Ni ma dundee nii.
D'accord, mais bu Oumy si lu mu wax ci tënk ci lu ñu ci jot a déglu sànq mooy moom nee na musul demander pour nit yi di ko dimbali affaire de prothèse, musul wax Boss ne ko dama bëgg prothèse.
Wàññiw ma man ay affaire
Nee na moom ci lii depuis temps xale ba léegi mu ngi dox ak beke bi, donc mën na ko continuer noonu. C'est vrai que prothèse lu gën la ci koo xamante ni da nga am jafe-jafe tànk, mais Ngoné, Boss ñu bëri dañ koy tuumaal ni dafay exploiter xale bi. Nit boo demee ba takk ko nag, xanaa exploitation war naa fa mën a jeex quand même.
Moo tey.
D'accord, yow. Ngoné, avant Ngoné di ci wax sax, mooy jour bi ñu toogee def émission ak Boss.
Nga ni-
C'est-à-dire ba ñu ko laajtee quel est ton métier, c'est-à-dire lan ngay liggéey. Moom li mu wax moom mooy ay tournage, affaire yooyu noonu, te ñëpp xam nañ ne.
Mais comme tant d'autres artistes aussi.
Voilà, mais ñëpp xam nañ ne tournage TikTok wala du genre yorul sëy, comme ni ko Adamo waxee au fait. Boss patul, laaguwul, dara dalu ko, il a les moyens pour dem liggéey comme tout le monde. Oumy nag li mu wax c'est très clair, moom demandé wul kenn pour ñu jëndal ko prothèse wala du genre affaire yooyu noonu, moom laajul kenn au fait. Laajul kenn. Peut-être nag manque de communication moo am seen diggante, wala Boss mooy liggéey ci kaw Oumy, comme ni ko ñëpp di waxe au fait. Gis nañu fu ñu mën di dem dañ koy, c'est-à-dire ñoom ñooy ànd. Ba ñu toogee lan la wax, naka la ñuy def ba ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi yor ñi seen loxo jot seen ginnaaw, mën leen a dimbali en fait ci tournage yi nga xam ne ñu ngi koy def, ndax tournage yi dafa metti. Déjà fu ñuy jógee, jour bi ñu ngi waroon jógee Parcelle war a dem ba cité Aline Sow, war a dem tournage, amuñu sax oto bi nga xam ne moo leen yóbbu. Xam nga ça pose Tournage TikTok yi nga xam ne.
Tournage lan en fait? Ah d'accord.
C'est-à-dire ci même lieu la, du ci même lieu lañ koy tourner. Ci différents lieux lañ koy tourner. Manque de communication dafa am seen biir. Wala Boss moom mooy liggéey ci kaw Oumy. Ndax princesse li mu wax dafa clair. Nee na Boss da ko woo téléphone, jox ko benn numéro téléphone, ne ko ci numéro bi la ñu ubbi cagnotte pour dimbali Oumy. Moom nag bu mu demee ba xam loolu, ci la dafay yóbbu ki nga xam ne moom mooy Boss cybercriminalité. Ndax li ñu ko def, maanaam dafay liggéey ci kaw Oumy.
Moom lu ci yoonam, moom princesse moomu?
Moom la Boss woo.
Diggante jëkkër ak jabar, lu ci yoonam? Su leen mën a dimbali, daf leen di dimbali.
Oui.
Bu demee toog ba xam ne ki boog ci li mu wax moom, parce que man wóoruma.
Tout à fait, ci li mu wax.
Ci li mu wax. Xam ay kàddoom ak kàddu kii la ak kàddu Boss. Ñii dañuy sëy, ba ñu commencé sëy yàggul sax.
Yàggul.
Nañ leen bàyyi ñu sëy. Moom mi ngi sëy ak jabaram. Gis ngeen fi ñu dëkk. Moom mi ngi muñal jëkkëram. Nañ leen bàyyi ñu dëkk. Bu fekkee Boss day liggéey ci kawam, bu fekkee lu ñu jox Boss bu ñoo jox ko, moo tey. Jabaram la. Liñ lay jox nga koy bokk ak sa jabar. Xam nga lan leen war a bàyyi? Ku dimbal nit, divulguer ko, wax ko. Tey ñoom ñaar bañ doon wax noonu, moom bu yóbboo Boss.
Kenn yëgu ko.
Bu yóbboo Boss cyber, Boss mën na ko yóbbu cyber.
Oui.
Parce que seen conversation yooyu ñu wax, conversation privée la. Tey bu fekkee daf koo génnee woon teg ko à la place publique, ça veut dire que def na divulgation de données. Ba ñuy waxtaan, Oumy fekkeew, man fekkeew ma. Yow fekkeewoo, kii fekkewoo. Moom mi am matadi ba mën a ñëw toog ci internet bi di ko wax, kon moom jarut dimbali keneen. Ku mu dimbali tam nii la koy def. Gis nga ñaar ñuy sëy, danga ciy mën a wax jàmm. Boo demee sax ba xam ne jëkkëram sax lii la, nga woo jëkkëram ci sutura ne ko lii ak lii booy danga koy def, na nga ko bàyyi. Mais sëy boo xam ne amagul sax benn weer, kii toog fee di wax, kii toog fee di wax, ku ci nekk am nga ci loo doy sa biir kër, na nga ko lijjanti te bàyyi ñii sëy seen sëy. Ku leen mën a dimbali nga dimbali leen. Gis nga am na ñoo xam ne mën nañu ko may protège, defal ko ko ba pare doo xam ban nit moo ko jox protège bi. Xam nga lu ñu war a bàyyi? Ku mayee toog ne maa maye. Nit ñaa ngi fi def lu teraanga bu métti te kenn xamul ne ñii ñoo koy defal. Nañ leen bàyyi ñu sëy seen sëy te ba leen may leen jàmm. Xaw ma princesse la, xaw ma kii du princesse. Princesse du maye di ko wax.
Mais Ngoné, gisoon tamit Boss ñàpp nañu jàpp dafay yërëmtalu à chaque fois, même émission yi ñenn ñi jàpp da ngay santi si waxam dafay bëgg di yërëmtalu, ñaar ba ñett mu jooy, booy bi dama ko bëgg dimbali te Yàlla tax, booy bi lii, booy
la émission. Ku nekk ak ni la Yàlla bindee, waaw.
Non, mais attends.
Yow sa gel bu la bàyyi sax nga toog jooy, après nga ne keneen bu mu jooy. Am na ñoo xam ne am na seen passé.
Non, non, ne compare pas les deux choses nag.
Non,
sa gel ak sa jabar bokkul. Boss dafay toog ci télévision bi, Ngoné.
Man personnellement mosuma ko seet, dama lay wax rek.
D'accord, léegi
peut-être que dinaa gis TikTok, seen TikTok nii nii. Mais amaguma occasion man personnellement toog seetaan émission yi, après li may dégg naan ay dafay jooy wala dafay kii. Mais est-ce que xam nga dara? Man je juge pas la personne.
Oui.
Mais dina am yenn dundin wala yenn métti wala lenn loo xam ne soo bés boo toogee ci télé di wax, boo ki dellu seet sa xol dina fees, di nga jooy. Waxuma nag ne day yërëm tëlu parce que jabaram moo tax. Tey li muy def bu fekkoon neexul jabaram, man yaakaar naa dina ko bàyyi. Bu fekkee dañu day wax di ñaata temps muy ànd ak jabaram def ay plateau ci li ñu wax. Ñaata temps mi ngi toog di jooy di wax te taxul takk na soxnaam, ñoom ñaar ñu ngi ci jàmm. Donc léegi lan mooy problème bi?
Nañ leen bàyyi ñu sëy. Bu jabaram nag ñëwee ci télé bi toog, wala mu woo internet ne ah, sama jëkkër ka daf ma daan utiliser. Boobaa man la may wax danaa ko wax. Mais ba loolu jabar ji waxagul, te ñoom ñaar ñoo bokk seen néeg di sëy, ñoo bokk seen lal di ci tëdd, ñoo bokk seen lépp di ko def. Ku ci wax dangaa waan, mais sa yoon nekku ci. Princesse moomu itam bu yóbboo boos, boos mën na ko yóbbu, ndax la ñu waxtaanu biir nekk boo ko génnee kon ça veut dire ne fenkat.
En tout cas man de jama jàpp naa humainement si nit ak nit prothèse bi, même bu fekkee Oumy dafa taxaw ni moom musu ko ñaan ak musu ko demande, man de wax dëggu Yàlla jàpp naa ni Oumy mérito na prothèse bi, jëkkër ji tamit mérito na ñu jox jabar ji prothèse, parce que tamit c'est pas facile, très rarement ngay gis.
Nit ñu baax ñaa ngi fi.
Waaw, léegi nag en fait pour mu leer, pour Sans Limites.
Jarul def cagnotte.
Non, pas cagnotte, mais pour Sans Limites, pour mu leer.
Oui.
Képp ki nga xamante ni yaa ngi seetaan émission bi, da nga am yéene rek prothèse la ñu waxuñu xaalis, soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara, soit ngay liggéey ci wàllu prothèse wala nga nekk médecin.
Am na ñu ko mën a
Waaw, koo xam ne mën nga jël prothèse jox ko jox ko ki nga
Te kenn du yëg, ah.
Kenn du ko yëg.
xamante ni moom mooy Oumy, nga jàppale ko. Donte nag ñun on est en direct en fait, kenn demandé wuñ ko si ñoom ñaar ñëpp. Mën nga woote, prothèse lañ soxla, soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara. 78 481 11 89, 78 481 11 89.
Wax Oustaz Modou Fall.
Loolu sama numéro personnel la. Ku ma woo pour affaire de prothèse kase kase pour dimbali ki nga xamante ni moom mooy Oumy, soxla nañ ko, ñu daal koy jox. Waaw, voilà, moom ñoom ñaar ñëpp nag, pour mu leer, kenn demandé wul à ce que ñu jox la prothèse, mais si suñu yéene rek bëgg nañ Oumy nag, soxna Oumy, mu am prothèse quand même, mën di continuer ay activités am. Albourakh dafa mel ne buur na de wala dafa am lu def.
Ñu jeexale ak Viviane.
Viviane, voilà, Viviane, oui, Viviane.
Ouais.
Allez-y.
La reine du Jolof Band, moom nag dafa gagné li nga xam ne moom mooy prix meilleure artiste féminine. Loolu nag mi ngi amee woon foofee ca kii.